Baarakallaahu, ñi ngi amaat mbégte di dellusiwaat fii ci beneen bunt ci science ak alquran. Xam nga Yàlla subhanahu wa taala dafa bind, ndax mënoon naa bañ a bind bu ko sooboon. Moom Yàlla soxlawul muy créer. Bind gi mu bind du farata ci moom, du obligation ci moom. Ci mbaaxam ak yërmande gi yéwénal yërmande moo tax mu bind. Waaye bind gi mu bind nit, bind gi mu bind malaaka, bind gi mu bind jinne, bind gi mu bind alam bi, du farata ci moom, soxlawu ko, soxlawu ko. Bu ko neexoon du bind dara, du soxla dara, continuer nekk ci boppam, di bàkk boppam, di dunde boppam, di bége boppam. Waaye pour manifester yërmandeem ak i xéwalam, ndax ku riche bare alal lool te gisoo kenn koo dundal, bu doon nit la dina am frustration. Ñu jox la 10,000 milliards nga moom ko, moomu dëkk, te kenn du fa dugg, kenn du fa ñëw, gisoo kenn koo ci mën a jëndal sax tàngal bu màcc ko. Di nga mujj ni xaaral ma ut nit ñoo xam ni yittewoo nañu dara, ma dimbali leen. Moo tax Yàlla soog a sos bind mbindeef yi am yépp ak aalam bi bokk ci. Mu tàmbalee bind matière. Mu bind matière mooy lu ñu mën a làmb daj, ndax Yàlla moom du matière te du lu kenn xam, du lu kenn xam. Nit li mu xam lépp, li muy tuddee Yàlla moom nit danaan leer. Bu ne ko Yàlla lu mu doon, danaan Yàlla leer la, waaye Yàlla du leer. Waaye comme leer la ñu mën a comprendre, buy wax ak ñun daf naan ñu leer. Waaye Yàlla ëpp na leer, ndax moom moo fabriqué leer. Xam-xamu doomu aadama ci leer la yem, ndax nit boo ko laajee lampe bi tàkk lan la, mun la leer la. Nga ne ko jant bi lu mu doon, mun la leer la. Nga ne ko xelum nit lu mu doon, mun la leer la. Nga ne ko ruux lu mu doon, mun la leer la. Nga ne ko xam-xam lu mu doon, mun la leer la. Nga ne ko Yàlla lu mu doon, mun la leer la. Déedéet, yooyu du ñu ay leer, leneen la lu nit mënul tudd. Waaye comme xam-xamam amul gënul lu infime leer, moo tax mu ne leer. Moo tax Yàlla ni moom Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf yi, maanaam leeru asamaan suuf yi ci moom la tukkee, waaye moom du leer gi. Bi mu ko soobee ci amal, ci bind, ci la xëy fàcce ci boppam, génne ci jëmmam leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ruux googu moom la war a weñaar, moom la war a nal ba génnee ci li ñuy tuddee matière. Ndax li mu bëgg a bind, ay mbindeef la ñuy doon yoo xam dañuy dund ci solide, ay mbindeef yoo xam dañuy dund di ñam, di dox, am nafs. Te li fi nekk lépp ruux rek la, xamuñu nafs. Malaaka amul nafs. Yàlla bind leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi leer ga mu sàbbal Yàlla ci ay espace yu yaatoo yaatoo yaatu ci tawaaf. Ndax sàbbal Yàlla mooy tawaaf. Sàbbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Ci tawaaf lañ koy defee, waaye du ay kàddu yu ñuy wax. Leer googu tawaaf ba fàcc jur leneen, mu fàcc génnee ñetti branche. Yàlla jël benn branche bi bind ci kursiw, jël beneen branche ba bind ci asamaan, àddina bi ñu nekk, monde des matières, univers yi, jël beneen branche ba bind ci nit, lépp lu am bakkan ak luy dund. Waaye lépp ci leeru yonent bi la fàcce. Mu soob ko ci noonu mu créé alam bi, mu nekk univers de matière. Ñu dox lu yàgg yàgg yàgg, ndax alam bi nekk na fi lu yàgg yàgg yàgg, nit amul, kenn xalaatul defar nit. Univers bi nekk na fi 13 milliards at. Sunu univers bi kenn xamul luy nit.
Suuf si ñuy dund tey, di ci dox, di ci bay, géej gi nekk ci ñu ciy root, nekk na fi 4 milliards yi at ak 600 millions at, nit amul. Lan moo fi nekkoon durant temps boobu yëpp? Naka lañu ko alxuraan jàngale? Naka la alxuraan duggee ci science? Naka la alxuraan di exprimer science? Dafa mel ni loolu mooy thème bi. Da ngay dem, Yàlla ni la wax nañ lépp ci alxuraan, alxuraan wax na lépp, mais comment? Science nekk lu complexe loo xam ne ñu ngi koy soog a xam. Il y a juste 5 siècles, 500 at, ci la nit ñi soog a xam ne suuf si bul la. Waaye lu jiitu loolu kenn xalaatu ko woon. Dañoo jàpp ne suuf si basan gu ñu tàllal la ñu ciy dox. Tolloog 500 at ci la ñuy soog a xam loolu. Bi ñu amee 200 at ak tey ci la ñu 300 at ak tey ci lañ soog a comprendre alam bi, ni yeneen biddéew yi ngay gis ay yeneen i jant la, am na yeneen i suuf. Biñ ko xamee léegi yàggul. Te alxuraan moom daf ñuy wax toujours: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab. Nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varier guddi yi ak bëccëg yi, ay kéemtaan ñeel borom xel yi. Borom xel yi. Kon dafa bëgg réflexion am, dafa bëgg xalaat am, dafa bëgg nit di xalaat. Moo tax Yàlla créé ba noppi indi alxuraan pour bëgg alxuraan jàngal ñu wala alxuraan confirmer li ñu xam, ndax alxuraan information la. Dama wax ni alxuraan du xam-xam, information la. Am na ñu daal sama kaw, ndeysaan. Information la, xabaar la. Yàlla wax ni xabaar la boo xam ne daf ñuy informer loo xam ne xamaguñ ko ci àddina ak lu ñu xamagul ci àllaaxira. Ñu war a wëri nag loolu alxuraan di wax lu ko dëggal, ndax am na wala nekkul. Moo tax Yàlla woo ñépp, yéen nit yi, yéen boroom xam-xam yi, siiru fil ardi, dox leen ci kaw suuf, fan zuru, seet leen, jàngat leen, gëstu leen, xam leen lu ñuy seet, kayfa bada al xalq, naka laa tàmbalee bind gi. Kon foofu ma ngay wax ak les anthropologues, les archéologues, les paléontologues, ni leen siiru fil ardi, dox leen ci kaw suuf, fan zuru, gas leen, sulli leen dinosaures yi deewoon bu yàgg, mbëtt ya deewoon bu yàgg, ngeen xool naka la Yàlla sose, naka la Yàlla tàmbalee création bi. Ñu ni ko ahadi, mu ni xalxa kulla daabatin min maa, maa ngi bind lépp ci ndox. Moom Yàlla ci alxuraan di ñu wax nag évolution bi: fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni. Am na ca yooya yuy watatu. Évolution des espèces moom la lay jàngal alxuraan, noonu la lay jàngal. Am ca luy dox ñaari tànk, am ca luy dox ñeenti tànk. Évolution la, ndax li génne ci géej gi dafa watatu ba saag mu dox ñaari tànk, ba saag mu dox ñeenti tànk. Waaye nit bokku ca, nit bokku ca. Ñi nga xam ni nag seytaane ak ñi mu àndal ñoo bëgg a doye dil nit, bëgg koo xeebloo boppam, bëgg koo yamaleek mala yi, ni ko déedéet, yow nit kenn bindu la, ay golo ngeen woon rek yu doon taxawaalu ba faf nekk ay nit. Ñu tuddee ko l'évolution des espèces. Golo yi am na genn wala amul genn, waaye daal ay golo ngeen woon, seen maami maam yi ay golo la ñu woon yuy taxawaalu ci àll bi ba faf nekk ay nit. Loolu de la ñuy wax. Ñun ñëpp ñu ànd ci nag, waaw waaw, l'évolution des espèces, l'évolution des hommes, l'homme cro-magnon, l'homme sapien, ah, l'homme néandertal, nangam nangam, fier ci, fekk aw saaga la bu ñu seytaane saaga, mu saaga ko à la civilisation humaine.
Saaga boo xam daf ko saaga civilisation bi yëpp, yéen ay golo ngeen woon yuy évoluer ba nekk nit. Ñu bëgg ci lool nag ñun, ndeysaan. Alors que Alxuraan jàngal nañu lépp, wax nañu ni mu bindee aadama, wax nañu ni mu bindee asamaan ak suuf, wax nañu ni mu bindee jant ak biddéew. Te boo toppee Alxuraan, léeg-léeg da ngay dem ba da ngay mel ni kuy gis contradiction ko, te amul contradiction, mais dañ ko dul dégg, dañ ko dul dégg. Mais ki xam science dina xam ne amul contradiction. Di nga gis ñaari ay Alxuraan yoo xam dafa mel ni dañoo woroo ci bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf. Benn bi mi ngi ci sortu Fusilat, beneen bi defe naa mi ngi ci Naasiat. Mu ne ma yéen ndaka na ngeen mën a weddee ki nga xam ni moo bind suuf ci ñaari fan, moo bind suuf ci ñaari fan. Wa tajxaloona lahu andaadan zalika rabbul alamin. Wa jaxala fiha rawaasi min fawqiha wa baraka fiha wa xadra fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin. Ba pare ni sawaan li saa'ilin suma stawa ila sama wa hiya duxaanun. Xam nga kon dafa mel ni ku lay wax ni la suuf si la njëkk a bind, soo ko bind asamaan. Kayfa takfuruuna, nag ngeen weddee ka lisi ki nga xam ne xalaqal arda fi yawmayni, moo bind suuf ci ñaari fan. Wa tajxaloona lahu andaadan, mu defal ko ay période tam. Ni zalika rabbul alamin, kooku mooy ki nga xamante ne si mooy buur bi. Wa jaxala fiha rawaasi min fawqiha, mu def ci kaw suuf moomu ay tund, ba pare mu décréter ko ay saison, organiser ko ay période noor, nawet, seddaay, tàngaay, période mango, période darkase. Boo bayee tool nga ñëw, da ngay jiwandoo ci benn bis gerte gi, dugub ji, ñebe ji, ñibbi sa kër di roose. Bu ñëpp ñoroyandoo am yu yàqu ndax doo mën a góobandoo lépp. Yàlla ni déedéet, damay ñoral gerte gi ba pare, après dugub ji soog a ñor nga góob ko, après ñebe ji soog a ñor nga góob ko. Moo tax mu utal ko ay saison, parce que Yàlla bu dajewoon lépp li nga bayandoo dañuy ñorandoo rek, kon lépp day yàqu ndax doo mën a góobandoo lépp ci benn bis, ci benn moment, ci benn période, dafay jafe ci yow. Yàlla def ko ay période, ay étape. Mu ne ma soog a nag orienté wu jëm ci asamaan. Suma stawa ila sama wa hiya duxaanun, fekk booba asamaan si ay niir la, nekkagul, amagul. Yi ngi dégg de, suuf si la bind. Fa xaala laa wala ardi ixtiyaar tawhan aw karhan xaalata atayna taaxina. Mu woo asamaan ak suuf ni leen dikk leen wuyu sama cig nangu wala cig force. Ñu ni ko ñun kat wuyu si nañ la cig nangu. Fa xadaahunna, mu def ko sabxa samawaati, juróom-ñaari asamaan. Fa awxaa, mu xamal fi kulli samain, ci bépp asamaan, amraha, mbiram. Kon Yàlla wan nañu ni suuf si la njëkk a defar, soo ko defar asamaan si. Waaye boo demee ci beneen aaya bëli, Yàlla def ne la ma yéen a antum ashaddu xalxan ammi samaau bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha wa axraja duaa wal arda ba'da zalika, ba'da zalika. Loolu mooy sama problème fii. Dafa ni la man ndax yéen da ngeen a naqaree bind asamaan si nga xam ne bind naa ko, yëkkati ci ko ba ca kaw, yaatal ko. Am na ci science loo xam ni science xamagu ko, mais gëm naa ni sama théorie la man Hadj Madiama Fall, sama théorie la man Hadj Madiama Fall, maa ngi koy lancé. Théorie la nag, bu ma kenn ni guddi scientifique yi dañuy mooy absence de lumière, mooy bu làmp tàkkul rek guddi la. Waaye man damaa gëm ni guddi daa am mbubb, am na lu tax lëndëm am. Nekkul ni ñàkk a leer moo tax, waaye lëndëm ci boppam matière la.
Tant que mënaguñoo comprendre l'énergie noire et la matière noire, mën ko comprendre, xam exactement rôle am, dama du ma nangu mukk ni guddi ñàkk absence de lumière la. Y a quelque chose dans l'obscurité boo xam ne mooy créer, mooy sos lëndëm. Am na benn manifestation physique bu ñu mënul comprendre boo xam ne mooy provoquer l'obscurité, ndax atome boobu nga xam ne moo sos alam bi, espace bi ak temps bi ak jant ak biddéew yi, ba mu amagul, fu mu nekkoon, guddi la wala bëccëg la fa mu nekkoon? Ndax dafa nekkoon ci espace. Le temps et l'espace yépp mi ngi jóge ci atome bu ndaw boobu. Waaye atome boobu moom, fan la nekkoon moom? Fa mu nekkoon, guddi la wala bëccëg? Moo tax mu ne wa axtasha laylaha, mu sàng guddeem. Kon guddi gi am na lu ko enveloppé, am na lu ci Yàlla dugal lu tax lëndëm am. Waaye lu jiitu ba Yàlla rek di nekk te asamaan ak suuf amul, la fa nekkoon du lëndëm, du leer, du guddi, du bëccëg. Ndax ñun li ñuy tuddee bëccëg ay illusion la, du dëgg, amul. Bëccëg moo amul, bëccëg ci boppam moo existé wul. Ndax làmp la ñu taal rek ñu ne bëccëg am na. Bu ñu nekkoon ci benn néeg bu lëndëm, ñu jekki-jekki rek nga taal benn torche tay, ñu ne ah, bëccëg baa ngoog. Loolu de mooy bëccëg bii ngay gis nii. Bu jant bi ni woon taf fay rek, ñu nekk ci lëndëm. Jant bi moo tàkk tàyyi rek bëccëg am. Kon c'est faux, c'est pas vrai, illusion la, du vrai bëccëg. Vrai bëccëg, jant du ko provoqué, lampe du ko créer, day nekk ni temps bi moo mel noonu. Comme ni ñu jàppee ni lëndëm, nature bi moo mel noonu, amul lu créer lëndëm. Dañoo jàpp ni amul lu créer lëndëm, lëndëm dafa jekki moo fi nekk, nga taal lampe ni bëccëg. Li tax lampe mën a tàkk déchirer lëndëm, am na tissu bu enveloppé lëndëm, parce que lumière ay ondulation rek la, c'est les ondes électromagnétiques. La lumière, au fur et à mesure muy changer, éclat di changer, di wàññeeku leeram, ndax buy voyager dans le temps, longueur d'onde am dafay augmenter wu, mu commence di décaler vers le rouge. C'est ce qu'on appelle le redshift, le décalage vers le rouge, moo ñuy permettre ñu mën a mesurer la distance des étoiles. Li tax ñuy xamee biddéew bi fii ak fii ñaata milliards at ak année lumière la, li tax ñu koy xam, c'est la lumière lañ koy mesurer. Donc dilatation yooyu mooy créer les couleurs. Couleurs yi amul, ay existé wul, bleu, vert, jaune, rouge, benn amu ci, yëpp ay illusion la, c'est pas réel. Lumière jant bi moo ko créé. Entité moléculaire bi nekk ci mbubbam moom, lumière bu jaune bi bu dikkee, maanaam lumière rayonnement bu jaune boobu bu dikkee, du mën a traverser yére bi, day dal rebondir, moo tax mu jaune ci sunuy bët. Waaye mbubb mi ci boppam moom jaune. Bu ñu fayoon lampe yi, taal lampe yu verte, dootul am couleur bu jaune, beneen couleur la lay jox. Ça veut dire kon couleur bi mu am du couleur am, jant bee ko ko jox. Moo tax ay illusion la, amul. Yàlla ni nag ma yéen: a antum ashaddu xalqan ami samaau bannaha rafaa samkaha fa sawwa waxtasha laylaha waxraja duhaha wal arda baxda zalika dahaaha. Man ndax yéen da ngeen a gën a naqaree bind asamaan mi nga xam ne bind naa ko? Xam nga sànq suuf laa la wax, ni alxuraan moom la wax. Man ndax yéen seen bind gi dafa gën a jafe asamaan mi nga xam ne bind naa ko, yëkkati ko ca kaw, te gisu leen leen lu ko téye nag, déndu ko ba mu yaatu, ma lëndëmal sama guddi, génnee sama bëccëg. Waxtasha laylaha waxraja duhaha. Loolu tax ma gëm ni guddi gi am na cause bu dul absence de lumière. Mu ne wal arda baxda zalik, suuf nag ginnaaw loolu laa ko soog a tàllal. Waaw, léegi ñaar yi boo ciy jël, axraja minha maa, ndoxam mu génnee ci biir suuf moomu ndox. Léegi ñaar yooyu ban nga ciy jël? Fii Yàlla neen la suuf laa defar ba pare soo ko defar asamaan. Fii mu dikk ni la asamaan laa defar ba pare soo ko tàllal suuf. Boo ko déggee da nga naan contradiction la, te du contradiction.
Moo tax alxuraan bu bëggee exprimer wu ci science dafay compliqué, te dafa wax ci science lépp, te science moom xamagul lépp, te alxuraan moom wax na lépp, mais ci benn langage codé, parce que kii wax du nit, kii wax subhanahu wa taala mooy wax. Xam na ni muy tënke ay baati kàddoom, nu mu koy formuler ba ñi am xel mën a dégg li muy wax lan la, ak ñi am xam-xam, parce que moom moo ko wax, moom moo ko wax. La ayaatan li ulul albaab la wax, tegtal la, kéemtaan la, jàngat la ñeel boroom xel yi, wala mu ne kéemtaan la ñeem ñiy jàngat, ñiy jàngat. Bu Yàlla dee wax différence yooyu rek am na lu tax ñiy jàngat. Bi mu lay wax ci mbiru soxna si, ñiy jàngat la wax. Ñun ñoo bind ci yéen ay soxna pour que mu nekk seeni daluwaay. Xalaqnaakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi zalika la ayatin. Nekk na ci loolu ay tegtal, ay kéemtaan ñeel ñiy xellu, parce que loolu ab jàngat la laaj moo tax. Mais fital na nag ulul albaab mooy ñiy raisonner, ñiy xalaat. Nga ne ko ñan ñooy ulul albaab? Allazina yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, mooy ñiy réfléchir ci bind gi mu bind asamaan ak suuf yi. Yàlla dafa bëgg loolu, dafa bëgg nit ñi di xalaat ci création boobu. Mais contradiction boobu, loolu mel ni contradiction, noo koy expliquer? Bu ko dikkee damay dikk ni la lan ngay tuddee asamaan, ndax dafa am ay asamaan yu bare yu bokkul. Nit ñi nag boo leen waxee juróom-ñaari asamaan rek la ñuy wax, déedéet, ay juróom-ñaari asamaan yu bare ñoom, juróom-ñaari asamaan am yeneen juróom-ñaari asamaan yu ko tiim, am yeneen juróom-ñaari asamaan yu ko ëmb, am yeneen à l'infini. Bu Yàlla ne juróom-ñaari asamaan rek, ñun ñëpp benn xalaat bi lañuy xalaat. Démb am na ku ma laaj lu mel noonu, parce que maa ngi woon Institut française Dakar, doon fa def benn conférence bu xaw a mel noonu ci wàll wi, àndoon koog Kayre, ñu partagé woon ko, doon ko def foofu benn plateau ci lu mel noonu. Mu wax ni parce que asamaan yooyu yan la, mu wax ma ni ma dafa am fu Yàlla wax ni yéen nit ak jinne, bu fekkee ne mën ngeen a génn domaine asamaan yi ak suuf yi, génn leen ko, waaye du ngeen ko génn, du ngeen ko man. Laa tanfuzuuna illaa bi sultaan. Te tubaab yi génn nañ juróom-ñaari asamaan yi ba dem ca weer wa. Dafay doy waar. Kon yan juróom-ñaari asamaan la la Yàlla di wax soog a bind suuf, ak yan juróom-ñaari asamaan la la Yàlla di wax lu jiitu suuf? Yi nga xam ne suufa leen fi jiitu, dafa am juróom-ñaari asamaan yoo xam ne suufa ko fi jiitu, am juróom-ñaari asamaan yoo xam ne ñoo fi jiitu suuf. Waaw, dafa am asamaan yoo xam ne ñoo fi jiitu suuf, waaye am fi asamaan yoo xam ne suufa ko fi jiitu. Ndax aalam bi yépp, sunu galaxie moo fi jiitu suuf si. Foofu mooy limite yi ci sunu asamaan, ci sunu sphère bi ñu nekk, mooy limite yi nga xam ne nit ak jinne mënuñu koo génn. Moom la ñuy wax la sphère céleste. 88 constellation la ñoo ëmb système solaire bi, jant bi ci biir la ne di tukki. Foofu la Yàlla di wax ni yéen nit ak jinne, bu fekkee ne mën ngeen a génn domaine u asamaan yi ak suuf si, génn leen ko, waaye du ngeen ko man lu dul ndimbal lu kawe kawe kawe. La sphère céleste boobu moom mooy limite yi, mooy sadd yi. Kenn fa jege, kenn ko mas a génn. Nit mësu koo génn, jinne mësu koo génn. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Kese moo mës a génn sphère céleste bi. Ginnaaw moom ka dem ba egg fa waaye génn ko mooy Zul Xarnayni. Suma atbaxa sababan xatta iza balaxa maghriba shams. Fan mooy maghriba shams? Fan mooy maghriba shams? Fan la jant bi so? Lu doy waar a ngi foofu. Wajadaha taarabu fi aynin amiyatin wa wajada hindaha xawman xulna ya dal xarnayni imma an tuaziba wa imma an tattaqiza fihim husnan xaala ama man zalama fa sawfa nuadibuhu. Maghriba shams mooy fan? Te Yàlla daf laa wax ni la mu dem ba foofu jant ba di so, mu fekk déeg bu tàng boo xam ne ca la jant ba di dugg. Ban déeg bu tàng la jant bi dugg? Ñun ñëpp xam nañu jant bi amul benn déeg bu tàng bu muy dugg, amul. Suuf si ron la moo wëlbati ko, moo tax waxtu bi nga naan midi jot na fii, minuit jot na feneen. Jant bi moo ëpp suuf si 1 million de fois. Amul benn déeg bu tàng bi du jant bi du dugg, te Alxuraan daf ni la mu jant bi déeg ba muy dugg. Waaye léegi loolu nu ngeen koy déggee? Maghriba shams pour ñi pour Màkka gi Alxuraan wàcc, bu leen yonent bi ne maghriba shams, ñoom dañ jàpp le Maghreb, muy le Maroc. Ñoom le Maroc lañu considéré comme Maghrib, moo tax mu tudd Maghrib. Ñoom bu ñu tolloo Màkka, Maghrib la ñuy gis ne fa la jant bi so. Waa Maghrib ñoom it waa Maroc ñoom it fan la jant bi so? Ñoom it am na feneen fu ñuy joxoñ ñi fee la jant bi so. Boo ñëwee foofa, ñoom it am na feneen fu ñuy joxoñ ñi fee la jant bi so. Boo ko toppee da ngay wër suuf si ba dellu si waat fi nga jóge woon. Maanaam fii jant bi so, boo ko toppoon dox jëm ci jant bi, doo nga mën a xëtt lépp, dox ci kaw ndox mi lépp di dem, fii ngay fëleewaat dellu si waat fii, ndax ci bul ngay dox bul. Moo tax maghriba shams boobu illusion la, métaphore la. Barakallahu.
En réalité, dañu wax ne la terre est ronde.
Waaw.
Et elle tourne sur elle-même. Boo jaarul fii xët ci géej ba mu jeex, fii ngay fële.
Waaw, ndax ci bul ngay dox. Amiin, incha Allah. Bu la Yàlla yombalaloon nga dox nii rek jëm ci sowuk jant, ni sowuk jant laa jëm, doo ma sa egg sowuk jant, doo gis mukk fu jant bi sowee. Da ngay wër rek ba dellu si waat fi nga jóge woon. Kon déeg bu tàng bu jant bi dugg anamu, te Alxuraan wax la ni la mu fekk déeg bu tàng boo xam ne ca la jant ba di so, kon dalay jaaxal. Maghriba shams boobu am na, matlia shams boobu am na, waaye benn fenk la ak benn so. Du maghriba shams bii ngay tudd yow naan jant bi fenk na ak sona, lii fenkul sowul, suuf see wëlbatiku. En réalité mooy jant bi ci boppam suuf si da koy tawaaf, waaye jant bi toogul, day dem. Loolu mooy wa shamsu tajrihi li mustaqarrina, dafay dox jëm ca kërug saxwaayam. Ndax jant bi masse bi mu am, diisaay bi mu diis, dafay créer ce qu'on appelle un puits gravitationnel, maanaam dafay créer benn courbure de l'espace. Bu ñu tàllaloon benn darab, nga jël benn bal teg ko ci kaw darab bi, ñun ñëpp ñu téye ci nii mu lang, fi bal bi tegu day xóot, day wàcc. Loolu ñuy wax courbure, loolu ñuy wax puits gravitationnel. Léegi nag dafay entraîner li nekkoon foofu yëpp ñëw fekk si ko ci pax mi. Moo tax suuf si topp jant bi, parce que dafay créer benn déformation de l'espace, muy créer benn ondulation. Ba léegi bal bi di bërëngu, muy jant bi, suuf si topp ko di ko tawaaf. Loolu nag déplacement boobu muy déplacé wu dafa am fu mu jógee, am fu mu jëm. Fi mu jógee mooy matli shams bi mu lay wax, fi mu jëm mooy maghriba shams bi mu lay wax. Déedéet, ma ngoog day wëndeelu di bërëngu. Waaw, wa kullun fi falakin, kenn ku nekk ci ñoom da ngaa nekk sa benn orbite. Orbitu jant bi nii lay voyager, day def spirale wala boog day def ay oscillation.
Et oscillation yi day durer 33 millions d'années. Maanaam bu ñëwee ci rebord bi, balaa delluwaat ci rebord bële, day durer 33 millions d'années. Ba aadama sosoo ba tey 10 000 ans la. Maanaam boor bi mu ñëwee ci boor bi ba koy frôler ba war a delluwaat fële, lu jiit ba suuf si sosoo ba tey demagul fële, yëngatuwul sax, def ko yëngatu, dafa mel ni yëngatoogul. Ci benn bref instant bu ndaw rek ci la àddina di sosu, nit ñi juddu, màggat, àddina tukki, ñëpp dee, ci benn virage bu ndaw bu jant bi di virer. Fa mu jëm mooy constellation d'Hercule. Bu demee foofu, day daanu ci benn biddéew bu rëy boo xam ne day bax di liddiku. Jant bu ñëwee fa lay daanu, mu wann ko, mu wann ko. Moo tax mu ne la dafay dugg ci déeg bu tàng. Xam nga bu waxee ni jant bi day dugg ci lu tàng, kon loola day gën a tàng jant bi. Est-ce que di nga wax jooju? Wa jaddaa taarabu fi aynin amiyat, mooy lu tàng luy liddiku. Kon layu jant bi di dugg dafa gën a tàng jant bi. Te jant bi, tàngaayu jant bi, ñu tàngaay bi ngeen xam ñun nit mooy ndox mu pàng bay bax, 100 degré la, 100. Fii ci kaw suuf si, loo fi gën a mën a tàngal weñ, boo ko toggoon ba mu nekk ndox, 2500 degré la. 2500 degré mooy yóbbu ndox mu nekk weñ. Boo ko yóbboo ba 3500 degré, 3700 degré, dafay ñeer weñ. 3700 degré, yow 100 degré moo lay lakk, 100. Est-ce que gis nga différence bi? 3700 mooy tax weñ ñeer. Boo demee ci jant bi nag, moom fa gën a sedd ci jant bi 6500 degré la. Waaye fi gën a tàng ci jant bi, xam nga ñaata la? 15 millions de degrés. Mooy noyau bi, foofu la fusion thermonucléaire yi di am, 15 millions de degrés. Léegi li gën a tàng jant bi moom dafa egg ay milliards de degrés. Moo tax bu Yàlla ne jant bi di dugg ci lu tàng, loolu ab biddéew la, benn quasar la boo xamante ni si moo gën a ngand jant bi ay millions de fois, da koy avaler. Moo tax Alxuraan ni wa shamsu tajri li mustaqarrina laha, mooy ca kërug sax waayam. Waaw, loolu beneen étape la. Àdduna moo ëpp jant bi effectivement. Bu ko defee dis parcours boobu lay def, parce que su ma tegoon ñetti kaasu ndox, bii ma def ko ndoxu glace, bii ma bàyyi ko noonu, bii ma baxal ko, su ma jëlee kaas ndox bi nga xam ne defuma ci dara di ko sotti ci ndox mi ma tàngal, loo may wax? Yaa ngi sotti ndox mu sedd mi ci ndox mu tàng bi, te loolu nga may wax. Waaye su ma ko tegee, jël ndox mi ma def glace di ko ci sotti ci ndox mi nga xam ne defuma ci dara, danga naa ma yaa ngi sotti ndox mu sedd mi ci ndox mu tàng mi. Léegi ndox mi, léegi ndox mu tàng la tudd léegi, ndax bii dugg ci moom ko gën a sedd. Waaye moom bi muy dem ci ba ko gën a tàng, léegi moom ndox mu sedd la, bële moo tudd bu tàng bi. Kon Alxuraan bu la waxee ne jant bi dafay dugg ci lu tàng, mooy la jant bi dugg dafa gën a tàng jant bi. Donc naka la ñaari aaya yooyu melee ni lu bokkul? Ndax juróom-ñaari couche yooyu nga xam, juróom-ñaari asamaan yim lay njëkk di wax, yi nga xam ne suuf si moo leen jiitu, juróom-ñaari suuf yi nga xam ne suuf si moo leen jiitu, innakum la takfuruuna billazi xalaqal arda fi yawmayni wa tajxaluuna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa jaxala fiha rawasi min fawqiha wa baraka fiha wa qadara fiha aqwataha fi arbaina ayamin sawan li saa'ilin. Loolu mooy sept couches yi nga xam ne ñoo tiim suuf si, sës ko rik, moom la ñuy wax l'atmosphère. Moom mooy ionosphère, thermosphère, mésosphère, stratosphère, la couche d'ozone. Juróom-ñaari couche asamaan la yu sësaloo. Moo tax mu ne faqadaahunna sab'a samawaati. Waaye juróom-ñaari asamaan yooyu, benn bu ci nekk dafa am rôle booy joué. Moo tax Yàlla ne fa awxaa fi kulli samain amraha. Asamaan bu ci nekk moo wax ko rôle am. Juróom-ñaari asamaan bu ci nekk da nga am rôle. Bii sur les ondes électromagnétiques, maanaam les vents solaires, maanaam particules chargées yi jóge ci jant bi. Bii astéroïdes yi lay rebondir sànniwaat ko. Bii les ondes rajo moo koy capter. Bii température yi lay wàññi. Bii ions yi lay protéger.
Bu ci nekk da nga am rôle booy jouer pour ñun ñu mën a dund ci kaw suuf si. Ndax bu dul woon ak loolu, suuf si dañuy dee. Li jant bi di balancer ci ay bomb rey na li fi nekkoon yàgg na. Kon dara doon lu sax dund bay dee. Jant bi, bomb yi muy sànni ci kaw suuf si, moom la ñuy wax ay particules chargées, moom la ñuy wax les vents solaires. Yàlla dafa créer beneen protège bu mag boo xam ne ci suuf si la ko jëlee, mu def benn bulle magnétique, moom la ñuy wax la ceinture de Van Allen wala le champ magnétique de la Terre. Loolu moo ñuy protéger sur les vents solaires. Les vents solaires, c'est des ions, des particules ionisées yoo xam ne température dafa dem ba électrons yi dafa génn, daf ko quitter complètement l'atome. Yooyu bu ñëwee dafay décomposer l'ADN. Kon gàncax du dem, mbindeef du dund. Yàlla créé loolu benn téej boo xam ne mooy wattu suuf si pour ñu nit ñu mën a dund. Bu Yàlla doon sonn, dama naan coono bi Yàlla daj pour ñu mën a dund ci kaw suuf, coono bi Yàlla daj moo tax mu ne mu defar suuf si ba pare nag soo ko indi juróom-ñaari asamaan yooyu. Waaye bële mu la wax ne nag dama defar asamaan ba pare soog a defar suuf, boobu mooy le reste. Galaxie bi, univers bi nekk na fi, bu la neexee nga ni 9 milliards d'années sunu jant bi tàkkul. Alam bi yépp nekk na fi, biddéew yi nekk fi di tàkk, asamaan si nekk fi, ngay gis biddéew yi ngay gis nii nga di leen gis 9 milliards at, te sunu jant bi tàkkagul, amagul. Sunu jant bi mi ngi juddu boobaak léegi 4 milliards d'années la, 600 millions. Mi ngi juddoo ci benn constellation bu ñuy wax Orion, ci ay nuages de gaz yu nekk foofu, ay nébuleuse de gaz, moom la ñuy wax nébuleuse d'Orion. Foofu la biddéew yi di juddoo. Jant bi biddéew la comme biddéew yëpp. Benn biddéew moo toj, benn biddéew boo xam dafa dund ba dundam jeex, mu togg gaz bi mu amoon yépp, transformé ko mu nekk yeneen élément. Les éléments foofu la commencé. Yàlla benn élément rek la Yàlla defaroon, mooy hydrogène. Hydrogène dong la Yàlla defaroon teg. Léegi nag lu mu soxla rek, hydrogène lay jël rek, mooñ mooñ wëlbati mu nekk leneen. Maanaam noonu laa la ko mën a waxee. Bi mu defaree hydrogène ba pare soxla oxygène, dafa fusionner hydrogène. Soxla carbone, dafa fusionner hydrogène. Mu jël carbone fusionner ko mu nekk leneen. Mu jël loolu fusionner ko mu nekk leneen. Loolu ñuy wax les fusions thermonucléaires. Quatre atomes d'hydrogène mooy former l'hélium. Moo tax ñuy wax l'hélium 4, parce que quatre protons mooy nekk ci noyau hélium. Bu fusionner quatre hydrogène, day former benn hélium. Bu soxlaa oxygène, day fusionner l'hélium maintenant pour am oxygène, puis dérive le carbone, l'azote, l'oxygène, le néon, le soufre, le sodium, le magnésium, le zinc, le fer, le nickel, ba weñ gi, weñ, acier, diamant, or, lépp biddéew yi ñoo ko togg. Waaye biddéew yi buy togg gaz hydrogène bi di ko transformer loolu pendant des milliards d'années, dafay dem ba benn instant boo xam ne léegi liquide boobu léegi day commencé nekk lu diis, nekkatul gaz, léegi mi nekk ay liquide, day diis ci gaz bi, ëmb gaz bi ko ëmb. Léegi gaz bi dootu ko mën a dékku. Dafay mel ni léeg-léeg nga def benn boule d'air, mu mel dafa am lu diis lu nekk ci biir boule d'air bi, nga gis ni dafay am luy liddeeku, ma mel ni luy bëgg a génn pour mu toj. Bu ne palet wadd rek mu toj tëf. Étoile bi noonu lay def. Loolu mooy un nova wala un supernova, dafay casser, day toj tel. Léegi nag matière boobu nekkul ci biir, da koy projeté, da koy sànni, da koy wiccax. Bu ko wiccaxee, day mel ni weñ goo togg ba mu nekk ndox, muy balaw balawi ci jaww ji di dem. Waaye nag ni muy tourné nii ci jaww ji di dem, morceau yooyu, benn morceau bu ci nekk fu ne morceau jaar fa, benn morceau bi dafa capté waat yeneen gaz, xëccaat yeneen gaz, nekk suñu biddéew bi nekk jant bi, jant bi soog a judd. Benn morceau bi moom comme rëyul, amul masse bi jant bi am, mënul xëcc gaz yi parce que attraction gravitationnelle am amul doole. Mais li gën a diis la mën a xëcc, muy poussière yi. Moom muy xëcc poussière yi di taf ci boppam, di ko agglomérer ba mu nekk suuf si, mu nekk la planète Terre. Boobaak léegi ça fait 4 milliards d'années 600 millions. Noonu la Yàlla bindee suuf si. Kon suuf bi asamaan booboo ko jiitu. Moo tax mu ne antum ashaddu xalqan ammi samaau bannaha rafaa samka wa sawa waxtasha layla wa axraja duha wa larda baxda zalika la ko soog a déplier. Tàllal boobu mooy lan? Ndax di nga gis léegi ñuy tëb naan suuf si, waaw, Alxuraan nee na suuf si basang la, dafa tàlli.
Déedéet, suuf si sphère la. Alxuraan xam na ni sphère la, wax na ni sphère la, waaye tàllal suuf firiwul suuf si dafa tàlli. Suuf si ngay dox yow bokkut ak suuf si fi nekkoon lu jiitu suuf si ngay dox. Lu ñu lal ci kawam la, lu ñu tàllal ci kawam la. Moo tax dañoo tàllal suuf. Mooy la Pangée d'Alfred Wegener, parce que booba suuf si dafa amoon benn bulu suuf, ndox ëmb ko ba mu jeex tàkk, lépp nekk géej. Looloo fi nekkoon, suuf amuloon. Maanaam suuf bi ci biir la nekkoon, ndox ëmb ko ba mu nekk géej. Suufu géej gi, suuf si ci biir géej gi moo fi amoon suufu géej. Lépp géej la, lépp. Xam nga géej boo nee li àddina bi lépp géej la, amul suuf. Ah kay, am na suuf. Suuf si léegi daa féetewul kaw, léegi daa féete suuf, ndox mi féete ko kaw. Léegi nag ci biir suuf boobu nekk ci biir géej gi la Yàlla boqi beneen suuf muy génn, mel ni luy bax di togg, di génne suuf, di ko tàllal ci kaw ndox mi, muy déplier wu, ñu koy tàllal. Moo tax mu ne walarda ñoo ko tàllal, daa ñu koy tàllal. Bi mu tàllee ba yaatu, lépp nekk benn continent unique. Ndax boobu Afrique ak Europe ak Amérique ak Asie yëpp dafa collé, ndax benn bokk boobu la Yàlla génne. Dafa mel ni cinu laax buy bax rek, naan tuf, nga gis muy yaatu. Fi naan tuf noonu day def nii di yaatu, tuf muy yaatu. Noonu la suuf si doon génnee ci biir géej gi, di déplier wu, di déplier wu comme île, parce que île loolu la, di déplier wu ba yaatu. Léegi nag mu am fissuré wu, mu commencé dam, mu dagg, ndax plaque tectonique yi, dérive yi des continents, wala dérive des continents, les plaques tectoniques commencé di lâché wu, bàyyente, lii yóbbaale lii, lii yóbbaale la, ñu teqali ko, ñu teqali suuf si. Moom la Alfred Wegener di wax la Pangée d'Alfred Wegener, le dérive des continents. Suuf si commencé séparé wu, Europe jaar nii, Asie jaar na le, Afrique jaar na le. Ndox day jaar ci diggante bi forcément. Ndox mi day ñëw commencé di installé wu, géej gi di jël foofu, parce que fépp géej la woon. Moo tax Amérique, boo ko xoolee ci carte bi ak Afrique, da ngay gis ni dañoo ànd, dañoo collé woon. Nga gis ni même forme bi la. Boo ko tàqalee ñoom ñaar dañuy sësoo. Mais au cours des millénaires, de plusieurs milliards d'années la dem ba sori, mais mi ngi progresser 3 millimètres par année. Déplacement bi loolu la, 3 millimètres par année. At mu nekk 3 millimètres la Amérique di daw, daw ko Afrique, Afrique daw ko ko, at mu nekk. Day gën a sori toujours, dafay dem ba lépp dajewaat fële, suuf yëpp. La Pangée dafay dem ba dellusiwaat, dafay dem ba suuf yëpp dajewaat, nekkaat benn continent ci phase bële. Mi ngi mel ni fii lañ déparé, waaye lépp a ngi déparé Màkka. Moo tax mu nekk umul xuraa Màkka, Màkkatul Mukarrama mooy partie bi njëkk a génn ci suuf si, commencé nag di yaatu, génneewaale kaaba gi, kaaba or, kaaba or la génneewaale. Kaaba googu la Aadama doon aje. Aadama, Yàlla ni ko ajal Màkk. Aadama bi mu ñëwee da daan aj Màkk, mais bu demee dafa daan fekk kaaba, mais kaaba googu wurus la, ci suuf si la génnee. Ci la Aadama aj ba ci jamono yonte Yàlla Nuux, kaaba gaa nga fa, def na fa 2000 ans. Ci tuufaanu Nuux la Yàlla soogu buddi kaaba googu yóbbu ko. Nuux dem sulli Aadama yàpp ca gaal ga, jël ajaratul aswad dénk ko jabalu Abi Xubaysin. Yàlla inondé àddina bi, ndox mi jël àddina ba mu jeex tàkk ci inondation. Au fur des millénaires, ndox moom wàccaat, créé ay rivières souterrains. Am na ay dex yu nekk ci biir suuf si, ndox yu neex moo fa nekk yoo xam ne Yàllaa ko fa denc. Mais lii yëpp Alxuraan daf la koy expliquer ni la nag asamaan boobu, biddéew boobu noonu la tojee sur la constellation d'Orion, ñëw sos suuf si. Kon asamaan bi moo mag suuf si. Moo tax Yàlla bu la waxee ñaar yooyu dafay mel ni ci yow contradiction, te du contradiction, ndax bokkuñu dimension yi moo bokkul, niveau yi bokkul. Moo tax Alxuraan mën a waxe lépp ci langage yu gàtt, ci terme yu simple, wax ci bind gi mu bind asamaan ak suuf, wax ci bind gi mu bind mbindeef yi, liy dund nu mu ko tàmbalee, Ndox, wa minal maa'i kulla shay'in hayy, dafa matale. Amul lenn lenn looy topp luy dund lu dul gis ni base dund ga ndox la. Te Yàlla moo barkeel ndox, def ci lim ci def. Ndox rek moo man li mu man, leneen mënu ko. Boo maree naan, demal nga naan Coca Cola ba xam di nga màndi. Da ngay naan ba sa koll bi fees, mais da ngay continuer mar. Doo màndi ci boisson de. Ndox rek moo la mën a nàndal. Ndox rek moo mën a saxal gàncax. Ndox rek moo mën a topp miir yéeg, moo mën a topp garab yéeg ba ca xob ya. Ndox rek moo ko mën. Xam nga léeg-léeg di nga gis mu taw am fu inondé, nga gis ni ndox mi fii lay am, mais boo toogee 2 fan nga gis ni ndox mi day yéeg, day topp miir bi, gis miir bi di tooy di yéeg foo xam ne ndox ma eggu fa, parce que ndox mi day yéeg, ndox day yéeg. Moo tax ndox mën a yéeg ci garab, jaar ci suuf, nga sotti ko ci reen yi, mu topp racine yi di yéeg ba ca xob ya, génne fruit. Da ngay jël doomub gerte, nga gas ban bu ñuul kukk bu dëgër këcc, boo xam ne bu ñu la fa dugaloon yow doo génn, mënoo génnee sa bopp. Nga sànni ci doomub gerte, suul, dëgg sa tànk ba mu dëgër, nga bàyyi ko dem, mu taw. Nga jekk-jekk gi suuf si xar, gàncax bu nooy boo xam ne booy laal muy tojotoo say loxo, mooy xar suuf si génne ko taxaw, siggee ci sujjóot. Garab buy sax day siggee ci sujjóot, day fekk mu sujjóotal Yàlla, ci sujjóot bi lay siggee, redressé wu ba ni sett taxaw, xar suuf si ak dëgëraayam. Parce que ndox moo am benn pression de 400 bar yoo xam ne moom lay exercer ci jiw wi, permettre ko jiw wi mën a fuddu, siggee ci sujjóot boobu, toj suuf si génn ak nooyaayam. Moo tax lépp lu dund rek Yàlla nga ko dundalee ci ndox. Nit ndox la, da nga dégg ñu la aadama ban la ak ndox, Yàlla wax na la ko. Xalaqal insaan min salsaalin min amain mashnun, ñoo bind nit ci ban bu tooy, waaye ñoo bind nit ci maniyu. Xam nga xalaqal insaan min sulalatin min tiin suma jaxalnaahu nutfatan fi xaraarin makinin suma jaxalnaahu nutfata alaqata fa xalaqnaa alaqata mudxatan fa xalaqnaa mudxata izaaman fa kasawnaa izaaman laxma laxma soog a ñëw. Maa bind nit ci ban bu tooy, ñu ko ahadi, mu ne waaw waaw, waaye ginnaaw ban ba maa ci génnee man yu def ko mu nekk alaqa. Alaqa mooy sangsue. Sangsue mooy sax wow di tafu ci sa yaram, di muuc sa deret. Bi alxuraan tuddee ko xalaqata, boroom xam-xam bi dañuy le Coran li muy wax ni mooy lan? Pourquoi muy tuddee doom juy sosu ci biiru yaayam sangsue, sax wuy manque deret? Yaa 40 ans, 40 ans ci la ñuy soog a xamee ni ah ndekete li alxuraan di wax lii moo tax mu tuddee ko ko. Ci la ñuy soog a xam ni bu après fécondation bi, zygote bi dafay fixé wu dans l'utérus di muucu deret ji ci yaay ji pour mën a dund. Ñu ne ah kon lii moo tax alxuraan tuddee ko alaqa. Waaye nag li leen jaaxalaat, ñu ne mais li ñu jaaxal, alxuraan moom daa wax ne yax yi lay defal ba pare soo yëbbee ko yàpp. Loolu mënut a nekk. Ay yax kay ci biir yàpp wi lay développé, lay nekkee yax. Waaye yax lay defar ba pare soo ko jël yàpp ëmbi ko yàpp yax yi. Loolu daal moom dafa def ne alxuraan dafa def erreur. Loolu la ñuy wax de, le Coran fait erreur. Fa xalaqnaa alaqatan mudghatan fa xalaqnaa mudghatan izaaman fa kasawnaa al izaama laxma. Mu jël yax ya ëmbi ko yàpp. Après lañu am ay appareils yu gën a sophistiqué.
La ñu gis ni effectivement benn squelette mooy am. Squelette bi 2 centimètres lay tollool, 3 centimètres. Nit ki day nekk squelette ba pare, yax kese. Après ñu gis nag yàpp wi di développé ci kaw yax yi. Ci lañ soog ne ah, kon ndekete la Alxuraan doon wax dëgg la. Naka la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën a xamee lii il y a 1400 ans, dëkk ci benn désert arabe, àll bu nu tërës boo xam ne xamuñu dara ña fa nekk, technologie amuñu ci lu peesu weñ ak jaasi, dëkk ci àll bi ak ay xeer yi kese? Naka la mën a jàngalee lii? Naka la ko mën a xamee? C'est impossible. Biñ ko laajee docteur Moore, benn boroom xam-xam américain la boo xam ni moom moo jàngale doom ni muy sosoo ci biir yaayam, ni muy développé, moo ko gën a développé. Bi ñu ko laajee ni ko naka la mën a Muhammad mën a xamee lii, parce que moom dafa ni li ko jaaxal mooy Muhammad daal non seulement wax na étape yépp ci doom ni muy sosoo, parce que ñoom ñi ngi koy wax pré-embryon, embryon, fœtal. Moom mu ne alaqata mudghata izam. Wax na ñetti étape yépp moom la wax: pré-embryon, embryon, fœtal. Mu ne alaqata mudghata izaman. Mu ne non seulement utal na ko, mais dafa jox ay tur yu tolloog la mu doon. Ni lii daal ni mu ko xamee jaaxal na ko. Ñu ne ko lan nga yaakaar ne moo war a tax mu xam ko? Mu ne tekk ba mu yàgg, mun leen mënu koo xam lu dul révélation. Impossible Muhammad mën a xam lii lu dul rek dafa am lu ko wax yu. Te xam-xam yépp ci foofu rek lay jógee, ci wax yu. Xam-xam du téere, téere xam-xamu jàmbur la, waaye xam-xam du téere. Téere boo gis nit jël xam-xamam bind téere. Ku dul alxuraan moo wàccee ci asamaan si jóge ci Yàlla. Ku dul alxuraan rek nit a ko bind. Nit kooku xam-xamu boppam la jël bind ko def ko téere. Yow kat bind nga téere ci mbayum gerte, d'accord, diw bind na téere ci mbayum gerte. Est-ce que léegi moom lu téereem wax ci mbayum gerte rek moo am, lu mu ci wax lu amul? Est-ce que noonu lay demee? Alxuraan rek ko man loolu. Comme bind na téere ci mbayum gerte rek, ñun ñu fi ñëw rek lépp luy dëgg ci mbayum gerte rek ci téereem lay doon. Bu téereem dëggalee dëgg la, bu dëggalul du dëgg. Xam-xamu jàmbur la du boobu tukkewul ci Yàlla. Day bind téereem boobu ci mbayum gerte, keneen ñëw bindaat ci téere ci mbayum gerte, keneen ñëw modifié waat téere ba. Moo tax mbiree noonu lay tëddee. Alxuraan wax na lépp, exprimer na lépp ci façon yu nekk, mais ci langage yu bare. Xamal na ni nag am na ci loo xam ni ci alxuraan moom Yàlla nee na pirima ñëpp a ko xam. Am na ci alxuraan loo xam ni ñenn rek ñooy xam dégg li alxuraan di wax. Am na ci alxuraan loo xam ni kenn xamu ko, Yàlla rek ko xam. Moo tax kenn mënul firi léppi alxuraan, waaye alxuraan wax na lépp ci façon langage bu nekk nag. Am na ci loo xam ne ci chiffres yi nga koy jëlee moo la koy jàngal. Am na ci loo xamante ni si ci texte yi nga koy jëlee, ndax Yàlla moo la koy waxyu. Maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraa xijaab aw yursila rasul. Ñetti bunt yooyu Yàlla mën na cee waxe ku nekk. Jaaduwul ci man Yàlla may wax ak aji dee lu dul dañ koo waxyu. Lan mooy waxyu? Aw min waraa xijaab, lan mooy ginnaaw kiiraay? Wala boog ci ginnaaw kiiraay am na ñu jàpp ni mooy gént. Aw yursila rasul moom nga gën a mën a comprendre, wala ma yónni ndaw. Yàlla yónni ab malaaka mu dikk ni la sa borom nee na, wala Yàlla yónni sa moroomu nit mu dikk ni la sa waay da ngaa war a jënd xar de. Léeg-léeg Yàlla dana yónnee noonu ci jaamam.
Nit dikk rek ne sëñ bi, yow daal damaa defee ne da ngaa war a tuxu, wala yow daal damaa defee ne da ngaa war a jëndum xar, wala yow daal damaa defee ne da ngaa war a nàngam. Léeg-léeg boo ne ko lu tax nga wax ko, daal la ah man daal xawma ko daal, sama xel moo ma jox loolu rek. Fekk boobu Yàllaa ko yónni, waxyu la, yabal ndaw la. Yàlla du malaaka rek la yónni, dana yónni nit ñi, yow sa moroomu nit ci nit. Moo tax ba léegi mi ngi yónnee, ba léegi mi ngi continuer di am ay mursal ñuy dikk. Huwa lazi baxasa fil ummiyina rasulun minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa ya'lamul kitaaba wal xikmata. Xam nga yi yim lay jàngal yépp mooy nitu Yàlla yi Yàlla booleel, mooy nit ñu baax ñu Yàlla booleel ci waa tasawuf yi, ñu ñuy jàngal di ñu yar. Wa yuallimul kitaaba, mu di leen jàngal téere bi, wal xikmata ak xikma. Wa yuzakkihim, mu di leen sellal, mooy mu defar seen jikko, mu defar seen jikko. Ñu ba ñaata junniy nit la seen jikko defaroo ci nitu Yàlla yi, ñoo xam ne bu ñu leen bàyyi woon rek ñu nekk ay njaa àll. Nga tasante kenn ci nitu Yàlla yi Sénégal yi ci waa tasawuf fi, mu defar la ba nga koo tasanteel defar ko. Ala kulli xaal noonu lay demee. Extraterrestre lu am la, mais amaguñu benn preuve physique am matériel. Waaye alxuraan ni ñuy waxee dafay xam ni extraterrestre am na. Histoire Zul Xarnayni moo lay jàngal yooyu yëpp, moo lay wan existence extraterrestre. Su ma atbaxa sababan xataa iza balaxa matlia shams. Xam nga xataa iza balaxa maghriba shams, xul naa yaa dal xarnayni imma an tuadiba wa imma an tattaxiza fihim xusnan. Loolu ban yonent la ko Yàlla ma sa wax? Pour nga xam ni loi bii bokkut ak loi planétaire, beneen loi fu mu dem loi ya fa am bokkut ak loi yi nekk fii ci kaw suuf. Yow Zul Xarnayni, bu la neexee nga mbugal leen, bu la neexee nga bàyyi leen. Amul benn yonent bu Yàlla ma su jox droit ni la bu la neexee mbugalal nit ñi. Yow yaay dem ba sonn ni Yàlla rey leen, Yàlla soo ko soog leen a rey bu ko neexee. Mais du yooyu ay décider ni Yàlla ne jox la décision bi rek ca commencement ba ca teel, ay ca demal, boo demee ku gëm bàyyil mu dem, ku gëmul reyal. Yàlla mosu ko sant benn yonent ci kaw suuf. Lu Zul Xarnayni la moo tax Yàlla jox ko droit boobu? Parce que fa mu dem bokkut ak ñun ay loi, ci beneen planète la, ci ay exoplanètes yoo xam ne ay mbindeef ñoo fa nekk yoo xam ne bokkuñu ak ñun. Moo tax mu ne xaala amaa man zalama, képp koo xam ne ci ñoom gëm na, dinañ ko sant yomb yu muy def, waaye képp koo xam ne ci ñoom weddi na, danañ ko mbugal mbugal mu tar. Ni su ma at baxa sababan, mu dem beneen barab, xataa isa balaxa matliha shamsi, ba jot fa jant bay so, mu fekk fa ay mbindeef yoo xam ne amuñu kiiraay, amuñu sitra. Lam naj'al lahum min duniha sitran. Du yére de, déedéet, loolu lañ koy firee naan la ñooñu amuñu yére. Du yére de, amuñu ay couche protectrice yi leen di protéger ci jant bi, amuñu kiiraay. Yére de, yére daa faj tàngaay. Léeg-léeg gis tàngaay yi jàpp nit nga futti sa mbubb mi sànni fële, kon daw ca staatu séng nga toog. Kon yére fajul tàngaay. Dañu ñëw jant bi dafa tàng ba amuñu kiiraay, ça veut dire que ni amuñu couche yu leen di protéger ci tàngaayu jant bi. Mais ñoom am nañu solution bu ñuy def ba mën fa dund, moo xam biologique la wala matériel la, maanaam seen jëmm mel na noo xam ne àttañ nañ tàngaay ba fa ne, wala boog am na lu ñuy jëfandikoo ba mucc ca tàngaay ba. Waaye Ali Abi Talib daal dafa wax ni ñoom bu jant bi fenkee dañuy dugg ci ay xunt, am ñu ne ci ndox la ñuy dugg, parce que foofu ku fa jant fenk sa kaw nga dee. Waaw, boo demee ci tafsirul Ibnu Kasir indi na ci lu baree baree bare ci xadis yu bare. Boo demee xool tafsiram ci surtu Kahfi di nga ko fa fekk ci xadis yu bare, mu wax ci li ci ñu bare wax ci borom xam-xam yeeg ñoom Hasan ak Ali Abi Talib. Ak Ali Abi Talib moo wax ni ñoom dinañ am 40, 400 émir amagum nañ ko, 400. Te kenn ci ñooñu bala moo génn àddina dana bàyyi junniy doom. Ñooñu mooy fa Yaxjuuja ak Maxjuuja nekk. Yaxjuuja ak Maxjuuja boobu duñu mës a ñëw ci kaw suuf si ci sunu dund. Xam nga loolu lañ lay jàngal. Bis bu Yaxjuuja ak Maxjuuja ñëw ci kaw suuf si, doo leen gis de, doo ko fi mës a gis de, duñu fi mës a ñëw. Mu loolu mooy tax gaa yi yaakaar dañ fi ñëw. Mu fi dund ban ard? Xam nga loolu moo tax ñu bare foog ni loolu muy wax fii ci kaw suuf si la. Ne Yaxjuuja wa Maxjuuja mufsiduuna fil ard. Ban ard? Xam nga alxuraan miy wax du moom mooy wax, day nettali. Day nettali. Kuy nettali yow fi ma nekk di nettali ak la may nettali fa mu doon bokkul, waaye damay waxe comme ñoom nañu waxe. Xam nga su ma ne ko, su ma nee may nettali la xew feneen, ma ne Moussa Gaye ni ko sëñ bi jottali ma appareil bi, da ngay jàpp ni appareil bi laay wax, fekk ñoom bañ nekkoon bërki démb laay nettali ba mu ni ko wal jox ma appareil bi. Ard mooy suuf bu mu mën a doon. Boo demee ci yeneen planète yooyu suuf la comme suuf bii, da ngay dox ci suuf si nii comme suuf bii, yeneen àddina yooyu. Te yàq suuf gi mu wax, waxul suuf si ci boppam la ñuy yàq, métaphore la. Firiwul ñu yàq suuf si, métaphore la, mooy dañuy yàq jamono ji. Xam nga yéen diw ñii dañuy yàq suuf, ñii ñoom dañoo yàq suuf si, ñii dañuy yàq jamono ji, mais firiwul ni jamono ji kenn mënu ko yàq, suuf si kenn mënu ko yàq, waaye nit ñi jikko yeeg yooyu moo tax di wax. Donc loolu métaphore la. Kon su ne day yàq suuf, jublu ci suuf sax, waaye jamono ja moom la Yaxjuuj ak Maajuuj ñooy ca fañ dëkk ñoom. Waaye tamit bu ñu demoon ba ci kaw weer wi, nga yor dara nga bëgg ma teg ko ci suuf, ndax danga naa ma tegal ci weer wi? Tegal ci suuf nga may wax di. Doon ma sëñ bi tegal ci weer wi, danga naa ma tegal ci suuf. Kon fu ñu mën a dem dama naan ard. Dégg nga day, bu ñu demoon ba ci kaw weer wa, ma yor dara doon ma sëñ bi tegal ci kaw weer wi, da nga naan tegal ci kaw, tegal ci suuf, ma teg ci suuf, ndax suuf fa fa nekk. Kon ñoom it bu ñu naan waa ji day yàq suuf, fa nekk dañ naan muy yàq suuf. Alxuraan bu dikkee nettali ñoom nañu waxe, point. Waaye Yaxjuuj ak Maxjuuj bis bi ñuy dikk fii day fekk ñu dekki, boobu lañ fi soog a ñëw. 100 nit yoo gis d'abord ñu ni leen rabal a jàpp, 99% yi dara du ci rab. Maa leen wax loolu fii, ñi ngeen di gis ci réew mi ñëpp ñuy daanu, xale yi daanu ci école ba, diw day daanuy rab, kenn amu ci rab. Ñooñu ñëpp ay troubles psychiques donc la ñu am, ay perturbations, ay agitation, ay post-traumatique, ay anxiété, ay crise d'angoisse, ay schizophrénie. Ils ont toutes sortes de troubles psychiques, mais benn nekku ci rab. Indi nañ benn waaye sama kër, mu day daanu ay rab. Bi mu ñëw kilifa la, mi ngi ànd ak mbooloo mu bare, mi ngi yor benn ndab def ci ndox di sëlmu nag, di nodd, day nodd rek. Bi ñëwee toog fi mu toog ci fauteuil bi, mi ngi naan ma ñu ngi nii, jinne yaa ngi nii, moom mi ngi leen di gis, ñu ngi nii ci kaw fauteuil bi, te sama morom la. Ma ne jabar ji kii sa jëkkër ji amul rab. Mu ne ma kii day gis rab yi. Ma ne ko déedéet, amul rab de. Ma ne ko xam naa ko waaye amul rab. Waaye xam naa ne su ma ne ko du rab dootuma ko faj parce que daf may weddi te du rab. Kii dafa am ay carence, dafa anémie, dafa manqué fer. Bare na kuy crise dafa anémie dong, kuy halluciné dafa am anémie rek. Bu manqué fer, fer boobu ay mooy former les globules rouges, parce que globule rouge quatre atomes de fer la, ñoom ñooy transporter l'oxygène dans le sang. Bu fekkee nit ki dafa manqué fer, cerveau bi du oxygéné, yuur gi du am oxygène. Bu oxygène wul dafay am ay dysfonctionnement, bu ko defee dafay am, day halluciné, day gis ay mbindeef ak ay jëmm yu taxaw, fekk amul. Ma ne ko waaye su ma ne koo du rab dootuma ko faj parce que daf may weddi. Ma ne ko dama naan ko rab la, waaye dinaa la jox garab goo xam ne dana ko wér, dana ko faj. Ma jox ay xas, ay xas laa ko jox ak i xob, xasum nangam, xasum nangam, dimba ga ca biir ak salaat ak yépp. Ma ne jabar boo demee baxal ko mu naan ko. Ma ni sëñ bi lii boo ko naanee, mu ne ma ne ko 3 fan laa la may, rab yépp abal la. Mu ne ma xam, ma ne ko 3 fan kese laa la may, rab dootul des ci sa yaram. Mu ne ma ah, ma ne ko maa la ko garanti, demal. Mu ànd ak kóolu dem baxal ko naan ko, 2 fan la ko naan woo ma. Ni ma sëñ bi alhamdulilah gisatuma leen di, ñoom ñëpp dem nañ.
Ma ne ko non, yow la rek, da nga am ci mayu Yàlla gu ne ci yow pour mu am confiance ci boppam. En réalité, c'est pas vrai. Nit ñi dañu am ay troubles psychiques. Jinne lenn rek moo am ci àddina, nit ak jinne ak malaaka, leneen amu fi. Lépp li ngay dégg nag, njuuma, jinne, rab, seytaane, dëmm, nangam nangam, lépp jinne la. Nit du nekk dëmm, dëmm amul. Nit kuy lekk nit dafa dof soit, wala mu nekk culture am mu koy def. Am na ñoo xam bu ñu reyee seen noon pour dominer seen noon dañ koy lekk. Am na. Am na ñoo xam ci folie ñu lekk nit. Am na. Am ñoo xam ci xiif ñu lekk nit. Am na. Mais dëmm koo xam day jóg guddi jàpp waa ji yóbbu ci armée la ñu, comme ni nga ko daan déggee bi ñu nekk xale yi ñu ci daan nettali yëpp, ñëw sulli ko tan yi ñëw wàcc ak yu kenn xamul, sulli waa ji rey ko séddoo ko, ku ne yor sa bool ñëw. Laa ilaaha illallaah, yooyu dara amu ci. Léegi nag jinne ci doxalinam yi nekk ci tuur ñoom la ñuy wax rab. Jinne yi nekk ci ñuy sotti sàngara di sotti, ñoom la ñuy wax rab. Seytaane mooy jinne yi liggéey ak iblis, nga xam ne ñoom sànq nit mu bàyyi diine moo leen intéressé, ñoo ñuy tuddee seytaan. Rab, jinne, seytaan, yeneen ci lépp yooyu rek la. Ay jinne bandi dafa am, jinne yu baax, yu bon, yu dëng, yu saay-saay. Donc nag culture bu nekk ak nañ koy tuddee, ala kulli xaal.
Kon jinne yooyu ñooy dugg nit ñi.
Ah.
Ma ni jinne yooyu kon ñooy dugg nit ñi.
Ñooy dugg nit ñi. Jinne yooyu ci la am jinne yu dugg nit, mais du jinne yëpp a koy def, te lu raar la, yombul. Nit du mbedd moo xam ni foo jëer ni sirib ci kawam. Jinne yombul ci moom mu ñëw dugg ci nit facilement nii. Jinne yombul ci moom sax mu soppaliku. Bu soppalikoo ba pare sax day sonn, day épuisé. Jinne bu transformé ba pare day sonn parce que amul matière, gaz lañ ko defaree. Moo tax doo gis néewam, mosoo dégg ku la gis néewub jinne, day décomposé, kenn du ko suul. Armeel yi jinne mosoo koo dégg fu ñu suul jinne yi, mosoo koo dégg, amul. Jinne du am armeel parce que day seey comme glace. Jinne bu teewoon fii, bu tëddee tuuti niin niin moo fi des, nga xam ne fii jinne fi dee, day décomposé wu parce que gaz la. Ak kulli xaal.
Macha Allah, professeur. Kii dafay laaj mu ne diine l'islam day jàngale mu ni min arkaanil iman, bokk na ci ponki gëm Yàlla liñ naan al imaanu bil xadri, mooy gëm ndogal. Te gis na suñ borom ci alxuraan di wax ne walaw shaa Allahu la jaalakum ummatan wahida walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Suñ borom mooy jubal ku ko soob, mooy dëngal ku ko soob. Léegi mu ni comme que suñ borom moom mooy dogal te destin la, est-ce que doomu aadama bi jar na muy sonn di topp Yàlla, wala jàpp na ni lépp lu dal doomu aadama bi rek suñ borom moo ko teg, ndax noonu la ko suñ borom indee ci alxuraan? Mu ni loolu nan nga ko koy jàngatalee?
Équation boobu de xam naa laaj nañ ma ko fànneele, ndeysaan. Ala kulli xaal, Yàlla du tooñ. Le libre arbitre dafa am, mooy sa décision bopp, sa choix boo xam ne kenn forcé wul ko, kenn conditionné wu la, kenn manipulé wu la, yaa ko def, yaa ko bëgg. Samay bàkkaar ak samay tooñ ak samay ñaawteef man la, du programme bu Yàlla programmé ci man ni man Madiama Fall danaa naan sàngara, danaa sàcc, danaa rey nit. Man maa ko def ci sama tey xam boobu, Yàlla conditionné wu ma ko. Le problème mooy Yàlla daa munta umpale. Boo gisee lépp Yàlla bind na ko, kenn ku nekk sa destin Yàlla bind na ko, li nga nar a dund lépp Yàlla xam na ko, bind na ko. Firiwul ni Yàlla daf ko programmé ni loolu mooy am par force. Déedéet, dafa xam li nga nar a def mu bind ko, loolu rek la. Xam na, Yàlla munta bañ a xam. Avant mu ñuy bind, xam ne ñun ñëpp kenn ku nekk chaque jour, chaque seconde de ta vie li ngay def, intention yi nga am, li nga fas ci sa xol, li ngay bëgg. Xam nga loolu kañ la ko déclenché? Ba mu ne alastu bi rabbukum, ñun ñëpp ñu ne waaw bale. Am yuy dëgg, am yu dul dëgg, am yu ne ci diggante bi. Xam nga bu ma ne woon ci la Yàlla gisee kenn ku nekk li nga fas ci sa xol, li nga nar a def, waaye du moom moo ko programme, yow yaa ko mel, mu xam ko, bind ko, xam ne yow di nga def lii. Ndax Madiama Fall laa tudd, kii daan ni ah waaw waaw, kon kooku waawam googu déedéet la, mooy dafa ñàkk pexe rek parce que gisul leneen lu mu mën a wax. Kii moom daal ni ndax ma ne ko ndax Madiama Fall laa tudd, mu ne ah waaw kay. Kooku Ku diggu doomu la. Waaye ki nga xam dama ne ko ndax Madiama Fall laa tudd, mu ne waaw waaw, kooku kay maa ko xam lu wér, kooku ku dëggu la. Balee boobu bañ koy wax, kenn ku nekk intention yi ak imaan bi ak ngëm-ngëm bi, gëm Yàlla wala weddi ko, nangu gi ñépp mooñu na ci biir pas-pas boobu. Ki nar a weddi Yàlla, ki ko gëmul, ki ko nangul sax dañu wëy, parce que amul leneen lu mu mën a wax lu dul waaw, malgré lui. Bare na ci nit ñi koo xamante ni si gëmul Yàlla, mais day ànd ak naax bi di dem rek, parce que gisul fu mu weddee Yàlla, amul occasion bu mu ko mën a weddee. Bis bu demee ba gis occasion bu mën a weddee Yàlla rek, da ngay gis mu génn commencé critiquer loolu, dem yoonam, parce que dafa amul woon solution lay bu mu ko mën a layal. Wa kazalika jahalna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al ins wal jinn yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal xawli xururan walaw saa rabbuka maa fa'aluhu, kon nag fa zarhum ma yaftarun. Li ci intéressé na mu nga Yàlla lu tax mu ne li tasxaa wa li tasxaa ilayhi afidatu alladina laa yu'minuna bil axira, pour que mu jeng jëm ci ñoom pas-pasu ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Mu ne naka noonu laa defee ci bépp yonent ay noon yoo xam ne ay nit la ñuy doon ak ay jinne, ay seytaane, ñoom ñooy pexe ci seen biir di weccoo ay xalaat pour nasaxal dëgg. Ni ko nga ne Yàlla lu tax nga def loolu? Mu ne damaa bëgg ñi nga xam ne seen pas-pas wérul, gëmuñu, ñu topp ñooñu. Yàlla day ubbi buntu yëpp, buntu naafiq, buntu weddi Yàlla, buntu jullit, ku bëgg ku nekk seetal bu la neex nga dugg ci. Ala kulli xaal.
Waa kay, macha Allah professeur, laaj bi leer na, tontu bi leer na tamit. Kii dafay laajte lu jëm ci éclipse solaire wala éclipse lunaire. Mu ni ana nan la ko islam indee, nan la ko alxuraan indee, ndax dëppoo na ak ni ko scientifique yi di interpréter?
Waaw, xam nga li ñu daan tuddee jàpp jant, li ñu daan tuddee jàpp nañu jant bi, ñu dugg ci jàkka yi di tudd Yàlla, lu baax la, ndax phénomène bu raar la te dañ ciy gis kàttanuk Yàlla. Kon dañ ciy màggal Yàlla, di ko ci sàbbaal. Mi ngi mel ni nga gis lu yéeme nga ne allahu akbar, nga gis xool jant bi ni allahu akbar, xool biddéew yi tudd Yàlla, xool asamaan si yaatuwaayam tudd Yàlla, xool bëy wi juddu nga tudd Yàlla. Nit dafa war di yéemu, yéemu. Albert Einstein daf ni un homme qui n'est plus capable de s'émerveiller a pratiquement cessé de vivre. Nee na nit bu demee ba mëntu la yéemu, nee na kooku daanaka dee na, dundatul. Einstein moo wax loolu. Nee na doomu aadama bu demee ba mëntu la yéemu ci dara, ñu ko mu ni kooku moom mooy nit ku dee la quoi, ku dundatul la. Waaye nit dafa war di yéemu toujours ci mbind gi Yàlla bind. Moo tax jàpp weer bu masaana am, mag ñi daan fatu ci jàkka yi di sàbbaal Yàlla, di tudd Yàlla. Waaye en réalité jàpp weer nekkul lu ñuy jàpp nii, nekkul loo xam ne dañ ko téye nii, am ñu malaaka yi ñëw yeew ci ay buum, noonu la ñu ko daan waxee bi ñu nekkee xale, xëcc ko, jàpp ko, ndeysaan ñu yërëm ko lool. Ñu toog, bu ñu daan toog ci jàkka bi nekk xale, damay am ñeewante ci weer wi, ndeysaan, ñuy ñaan pour ñu bàyyi ko. Bu ñu nee bàyyi nañ ko, sama xol bi day sedd guy, ngir ñu bàyyi nañ ko, ñu ngi koy bàyyi, ndeysaan. En réalité benn alignement la buy am boo xam ne yow suuf si ci boppam moo lay nëbb weer wi, suuf si nga nekk moo lay nëbb weer wi. Lu compliqué la nag pour nga expliquer ko nit comprendre ko. Weer wi dafay tawaaf suuf si, mais tawaaf bi mu koy tawaaf nekkul benn ligne boo xam ni du changer position bi mu nekk. Daf koy tawaaf, mais day war wàcc ak di yéeg. Maanaam booy laxas wëñ ci pilote wëñ, xam nga wëñ gi doo def benn place bi nii rek, da ngay def nii, di def nii, di def nii, di def nii. Donc gis nga weer wi buy tawaaf suuf si noonu lay xaw a def, noonu lay def, day yéeg di wàcc. Léeg-léeg nag dafay toll position boo xam ni yow fi nga nekk ci kaw suuf si, weer wi day dox, day wàcc ba nga xam ne dootoo ko mën a gis, mu mel ni suuf si dala koo nëbb. Li ngay gis noonu mu muur weer wi, suuf si nga nekk la, parce que yow ci benn globe nga nekk, ci lu rond nga taxaw, da ngay gis horizon bi mu def arc. Moo tax bu weer wi duggee foofu, Interposé wu ci diggante suuf si ak jant bi, yow léegi dootoo ko gis. Bu dee jàpp jant noonu lay mel, mais bu dee jàpp weer côté bii la. Jàpp éclipse. Éclipse dafay éclipsé wu, parce que moo tax ñu utiliser terme éclipse, mooy lu daw rek làqatu ci ginnaaw dara, nga éclipsé wu ci ginnaaw dara. Donc loolu moom mooy li nga xamante ni si moom mooy jàpp weer.
Jërëjëf professeur. Ba léegi dañuy wéy si alxuraanul karim, ndax xam nga thème tey bi alxuraan ak science la.
Dëgg la.
Kii lu muy laaj mu ne dafa bëgg ay leeral si ñeenti aaya yi njëkk si suuratu taarix: wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariqu najmu saaxib in kullu nafsin lama alayha xaafiz. Mu ni loolu la bëgg ay leeral, incha allah.
Waaw, mi ngi laaj lu compliqué. Wa samaai wa taariq. Xam nga biddéew boobu ñuy wax taarix, wala ñuy wax l'étoile polaire, mooy étoile bi nga xamante ni si, wala ñeneen ñi di ko woowee l'étoile du berger, am ñu koy woowe noonu. Sàmm yi moom lañu daan orienté woo, mais ñi nekk ba aussi tamit ci biir géej gi moom la ñuy gindeekoo. Mooy doon biddéew bi nga xam ne dafay feeñ ci hémisphère yépp, parce que fi mu nekk la, position bi mu nekkee la, tiim suuf si. Mais biddéew bi day changer. Il y a 2000 ans ci ginnaaw, étoile polaire bii du woon bii, beneen la woon, beneen étoile la woon bu bokkut ak bii, mais day changer au cours des millénaires, ndax suuf si ni muy defee benn translation, dafay dépositionné wu, jël beneen position, parce que suuf si ni mu nekkee ab boule nii di wëlbatiku, dafa am ay inclination yu muy def nii. Dëng bi muy dëng nii, rotation boobu daf koy booleeg di redressé wu di dellu. Mais nag redressement bi dafa yeex, ay millénaires lay jël. Dafa dëng nii, mais pour mu redressé waat nii ba jubaat day jël temps. Léegi bu dëngee nii, yow mi dëkk, ñun ñi dëkk ci kaw suuf si, am na benn biddéew boo xam ne moo ñuy tiim, moom la ñuy wax l'étoile polaire, moom la ñuy wax wa samaa wa taarix. Yàlla nag bu ciy giñ, boo gisee muy giñ ci li mu bind, wa samaa ja shamsu, parce que day bind, day giñ alam bi. Dafay giñ ci loo xam ni kenn du ko weddi te kenn mënu ca dara. Dégg nga loolu de, loo xam ni kenn du ko weddi ni lii lu wér la, lu am la, te kenn mënul ca loola dara dara. Mooy li la Yàlla di wax noonu la dëgëre. Lii ni mu dëgëre këcc, yéen ñëpp ngeen xam ko te kenn mënu ci dërëm, ne leen wér ni lii ma leen di wax it noonu la dëgëre. Moo tax bu waatee ci jant bi, kenn weddiwul ni jant am na, kenn weddiwul ni taarix boobu am na, kenn weddiwu ko, ñëpp ko gëm. Waaye kenn mënul ci biddéew booba dara, kenn mënu faa dem, kenn mënu faa yóbbante, kenn mënu faa sànni bomb wala balu fetal. Ndax bu nit doon dund ay milliards yi milliards yi at, dox jëm ci biddéew boobu du ñu egg. Bala ñoo egg ay milliards yi milliards at lay durer. Kon donc mënuñu ko. Moo tax Yàlla di giñ ci objet yi. An nañ mu saaxib, biddéew boobu mooy les étoiles pulsars wala les étoiles à neutrons, parce que kiiwam, vitesse bi muy tourner sur elle-même dafa forte ba li muy dégager ci énergie dafay puissante. Moom la ñuy wax, moom la ñuy tuddee biddéew, moom la ñuy wax l'étoile des étoiles à neutrons. Étoiles yu bariwul la, mais seen densité c'est incroyable, seen vitesse de rotation aussi, dañuy am benn champ magnétique bu garaaw bu ñuy bàyyi rayon bu yàgg bu yaatu, dañ fay exercer seen énergie. Moo tax Yàlla di giñ ci biddéew yooyu nga xam ne kenn mënu ci dara ak puissance bi ci nekk. Mu lay wan ni puissance boobu ki ko def mooy Yàlla miy wax ak yow ci alxuraan. Kon li mu lay bëgg a waatale, na nga xam ni noonu la mel, dara du ci dañ. Ndax bu Yàlla doon waate rek mën na waate boppam. Ala kulli xaal, xam naa pour bañ a gën a temps.